Bonjour chers téléspectateurs de la Events TV, mbégte ak contentement la ñu am teewaat fii seen émission Sama liggéey sama fierté. Sama liggéey sama fierté nag, comme ni ngeen ko xamee, mu nekk benn émission d'entrepreneuriat buy génnee tous les jeunes entrepreneurs de la ville de Saint-Louis. Ñu fas yéene leen seeti, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom si lépp lu ñuy yëngu. Sama liggéey sama fierté nag mi ngi am tous les jeudis à partir de 12h sur la Events TV, la télévision des grands événements. Ngeen si ànd ak seen xarit, seen doomu ndey Sista Sarata. Tey nag, comme niñ ko taamoo di defee rek, solaat nañ suñu dàll, doxantu fii ci Pikine Angle Tall, seet si benn jeune entrepreneur très dynamique di yëngu si wàllum personnalisation li si ay maillot, t-shirt ak lépp lu jëm si wàllu côté boobu. Su ko defee rek, ma bàyyi ka kàddu gi mu nuyoo ak suñu chers téléspectateur balaa ñuy sóobu si waxtaan bi. Sëñ Ale, maa ngi lay bàyyi pour nga nuyoo ak suñu chers téléspectateur.
Salaamaaleykum mbokki Pikine, salaamaaleykum mbokki Ndar. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di am contentement si invitation bi waa Events TV invité ñu tey jii nii pour ñu wane sunu xarañte, wane aussi sunu dynamisme par rapport ak sunu liggéey ak par rapport ak entrepreneuriat bi nga xam ne ñu ngi si. Di am tamit benn contentement si seet si bi nga xam ni waa Events tey jii nii seet si nañu ko fii nii di Pikine, waaw.
Waaw, jaajëfal ñu lay jaajëfal bu baax Ale, di rafetlu tamit acceptation bi nga ñu defal suñu invitation bi. Léegi nag bëgg nañu xam rek kan mooy Ale Fall. Am na ñuy seetaan, dégg ñu naan Ale Fall te xamuñu kan la. Boo ñuy wax kan mooy Ale Fall, sa jaar-jaar, sa parcours, maanaam ba nga yegg si fii tey, loo ñuy wax?
Waaw, yaakaar naa question boobu moom nekkul loo xam ni luy jafe, lu ñuy jafe répondre la tamit, ndax Ali Fall benn jeune la rek boo xam ni mu ngi dëkk Pikine. Parcours am yëpp mu ngi ko defee Pikine, juddoo Pikine, yaroo Pikine, màggee Pikine, jàngee aussi si école yi Pikine yi tamit. Waaw, man maa ngi jaar CEM de Pikine. Ba ma jógee Charles Goro CEM Pikine, jógee fa jaar Dégol. Ba ma jógee Dégol aussi, maa ngi demoon ISM. Man ma orienté UVS. Waaw, fa lañ defee, parce que mën naa ne suñu parcours fa lañ ko defee.
ISM nga defee?
ISM laa defee sama parcours, fa laa amee licence, fa laa amee aussi sama master 2.
Fa nga amee licence, amee sa master, mais bi nga amee bac da nga ni UVS nañ la orienté.
Waaw, ba ma amee bac dañ ma orienté UVS en administration économique et sociale. Fa laa def sama, def naa fa 3 ans.
Def nga, am nga fa sa licence.
Def naa fa 3 ans, waaw.
Après nga soogay dem ISM.
En même temps dama doon cumuler formation bi, dama doon cumuler formation bi à l'UVS en même temps que ma nekkaale à l'ISM.
D'accord, ñaar études yooyu nga doon cumuler.
Waaw, vu que ni études yi benn en ligne la woon. Te bii nii c'était présentiel. Loolu moo taxoon ñu cumuler formation yi di former Waaw.
waale. Trop daal pour nga cumuler ñaari. Ok, léegi yow nee nga ISM nga jàngee, fa nga amee sa licence, am sa master. Tey nga ibbi benn entreprise bu ñuy wax SMS Graph. Mais am na ñuy dégg tur boobu te xamuñu lu mu tudd, maanaam lan la tur bi di indi daal. Lan mooy SM Graph?
SMS Graph.
SMS Graph.
Mu ngi signifier sunu multiservice Graph.
Suñu multiservice Graph.
Waaw, SMS bi mooy sunu multiservice. Waaw, xam nga à chaque fois en marketing dañuy xool tur boo xam ne day rimé wu ak loo xam ne tey jii nii boo ko génnewee nit ñi dinañ ko mën a jàpp.
Dañ ko mën jàpp.
Moo tax tey jii nii ñu ñëw sunu tur, ñu choisir que ñu def ko muy SMS Graph.
SMS Graph, xam day neex a jàpp.
SMS Graph, waaw. Muy sunu multiservice Graph.
Léegi SMS Graph moom si lan lay yëngu?
SMS Graph entreprise la boo xam ni day yëngu si wàllum transfert d'argent. Day yëngu aussi si flocage. Day yëngu aussi si sérigraphie. Day yëngu aussi si wàllum jaay maillot, loisir, polo yi, lépp li nga xam ne dafa jëm si impression numérique aussi dañ koy def.
Ngeen koy def.
Lépp lu waaye di soxla daal si wàllum personnalisation, wàllum mariage ak événement bu mu mën a doon, muy football, muy leneen ak leneen, SMS Graph pare na pour satisfaire besoin yëpp yëpp.
Da siy yëngu.
Yëpp loo xam ni rek soxla nañ ko si jour boobu lu jëm si wàllum personnalisation, SMS Graph pare na si loolu noonu.
Macha Allah, li nga wax am na solo trop. Ñu jàpp ni kon SMS Graph li muy yëngu bëri na. Ndax yaa ngi mi ngi si personnalisation, mi ngi si transfert d'argent, mi ngi si jaayu mooy yeeg et lépp. Mais tey dañuy ñëw accentuer si lii di flocage beeg ak jaayu maillot yeeg yooyu. Mën nañu xam est-ce que balaa ngay dugg si milieu bi da nga am si biir nga benn formation pour def ko, wala da nga jug rek def ko noonu?
Waaw, yaakaar naa ni dañu nekkoon ci milieu bi avant ñu si projeté wu carrément nii. Dañ si nekkoon di si fowantu.
Man ak sama benn copain, mën naa ne sax moom moo si gënoon nekk à 100%.
D'accord.
Mooy ki nga xam ni SMS Graph bi moom laa ko bokkal, muy Pape Moussa Gueye, di ko saluer au passage. Ndax yaakaar naa ni liaison bi ñu def man ak moom, collaboration bi nga xam ne def nañ ko ak man ak moom depuis 2016 lañ def collaboration boobu man ak moom. Te boobu ba léegi aussi dara ñaawul.
D'accord.
Ndax xam nga collaboration surtout lu jëm si wàllum liggéey, wàllum xaalis, wàllum yeneen, surtout si nga xam ni bokk ñu ndey ak baay.
Dëgg la, yombul. Dëgg la.
Amitié dong lañu séq. Mu nekk amitié boo xam ne tamit dem na ba mën naa ni raw nañu bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Raw na ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ak waaw, dem na ba romb na ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ndey ak baay.
Loolu lañ naan xarit day gën doomu ndey. Macha Allah, am na solo.
Moom mu nekkoon si wàllum peinture bi, mooy sérigraphie, di ko def ak loxo. Li nga xam ne moom moo jëm si mooy moom ti mu nekkoon passion si moom.
Ak loxo la ko doon defee. Dëgg la.
Un jour, depuis ba nu commencé di def affaire entrepreneuriat, ma dem ISM, ñu jàngal ñu il faut s'investir, il faut nga investir, il faut nga def entrepreneuriat, il n'est pas interdit d'être riche. Si laa ñëw ma waxtaan ak moom si boor boobu noonu.
Dëgg la.
Ban si waxtaanee mun ma kat pourquoi pas ñu lii man ka man ay wut, am na machine yi def sérigraphie, am na machine yu def leneen leneen, pourquoi pas ñu investir si, ñu dem si yooyu noonu tamit.
Waaw. Ngi investir ci. Nga dem si yooyu.
Ban siy dem tamit dañ ko demoon ba à la légère lañ ko jëlee woon au début ah. À la légère lañ ko jëlee woon au début.
Da ngeen doon fontu daal noonu si affaire bi. Léegi sa partenaire boobu nga tudd léegi di Pape Moussa, moom moo subir kon formation bi.
Moom def na moom, waaw, moom yàgg na ci lool lool, ndax def na si plus de 10 ans si wàllum peinture bi.
Yàgg na ci lool. Si wàllum peinture bi.
Waaw, def na si plus de 10 ans.
Léegi fii la à Saint-Louis lañu defee formation bi.
Moom waaw, fii la ko defee, lépp fii la ko defee.
Après yow yaay ñëw kon accompagner ko, après ngeen ànd def seen partenariat.
Ndax c'était manuel moo tax. Waaye waaw, bu nu àndee def partenariat rek, après si la ñu jënd ay machine, ndax au début c'était seulement manuel.
Jënd ay machine.
Mais machine waaw, man mais manuel bi comme loxo la ñuy bindee, loxo la ñuy bindee lépp.
Manuel ngeen ko doon defee. Manuel bi nu muy demee? Seen loxo ngeen jël di bindee, du dëng, am problème wala quelque chose?
Non, dafa am méthode yu nga xam moom la ñuy utiliser, ay méthode, ay secret yoo xam ne moom la ñuy utiliser.
Ah, méthode. Ay secret, dañu baaxee secret yi.
Après bu nu liiwee dinaa leen baax ay secret.
Dañu baaxee secret yi.
Waaw, beneen yoon nga xam ne da ngeen di taxaw ngeen seetaan nun koy defee incha allah.
Incha Allah. Nga gis ni kon yéen a ngi commencé ci affaire manuel bi. Léegi ngeen dem macha Allah ba am ay machine. Gis nañ tamit machine yi def affaire sérigraphie, machine yi ça coûte cher.
Très cher même.
Cher na trop. Léegi yéen en tant que jeune, nan ngeen def ba taxawal seen koppar ba mën jënd machine yooyu?
Waaw, yaakaar naa question boobu moom damay am fierté si ma koy répondre. Pour dire vrai, damay am fierté di si répondre.
Dëgg la.
Ndax au début mën nañ ni ba nu defee évaluation pour machine yi am rek, ça faisait presque 1 500 000 ou plus.
Pour machine bi rek.
Pour rek ñu am machine yi nga xam ne moom moo ñuy permettre ñu mën def liggéey wàllum flocage bi.
Wàllu flocage bi.
Donc ñu taxaw, amuñu fu ñu jëlee moyen xaalis, amuñu dara. On était des étudiants.
Dëgg la.
J'étais en deuxième année, moom aussi il était en deuxième année à l'UGB.
D'accord.
Léegi amuñu woon lu dul suñuy bourse. Bourse rek lañ amoon.
Dëgg la.
Vu que ni bourse lañ amoon, te xam nga étudiant ak bourse moom.
Waaw gaa, étudiant moom daa fonk bourse.
Étudiant fu ko bourse tool. Waaw, léegi nag bourse yooyu noonu tey ji mën nañ ni bu ñu demee tey ji ba réaliser SMS Graph, ba SMS Graph tey ji am tànk bay dox, c'est grâce à nos bourses.
Waaw. Bourse yi état bi di fay pour subventionner seen ay jàng, moom ngeen di jël pour taxawal SM Graph.
Waaw, je vais te dire comment.
D'accord.
Tey jii nii bu ñu daan fay weer bu dee, daaw ñu ko jénnee, daaw ñu ko lekk, si compte yi lañ ko daan bàyyi.
Waaw. Fa ngeen koy bàyyi.
Bu ñu daan fay rappel aussi, daaw ñu ko jénnee. Je me rappelle sama deuxième rappel bi ma njëkk jot, rappel vacances, dama ko boole ak rappelam.
Waaw.
108 000, 108 000, presque 216 000.
Yéen ñaar yéen a noonu dajale. Dëgg la.
Ñu jénnee ko noonu, dañ ko jël directement, ndax communiqué rek lañ doon xaar.
Dëgg la.
Communiqué dafa jénn si guddi, le matin ñu dem jëli ko si banque Ecobank. Fa lañ jubali directement si ki nga xam ne moom moo nekkoon suñu fournisseur machine.
Machine yi.
Directement si moom lañ ko yaay xamul am nañu bourse.
Machine yi ndar ngeen ko amee?
Dafa am kenn ku ñu xam ne moom moo ñu jom jaay machine yi, mais moom Ndar la nekk.
D'accord.
Moom dafa doon jëndal dina indi indi duñu jaay.
Ndar la nekk. Di ko indi fii.
Waaw, léegi bourse boobu noonu tey jii nii, rappel yooyu noonu ak bourse yooyu noonu tey jii nii ñoo ñu permettre ñu am benn commencement.
D'accord.
Au delà de loolu noonu, am nañu yenn frères yoo xam ne aussi ban demee ba affaire bi cate, teg nañu loxo, am teg ñu loxo ñi nga xam ne moom ñu ma bokk ak ndey ak baay la, man ñu ma bokk ak ndey ak baay aussi.
Teg na leen loxo.
Am na ñoo xam ne teg nañu loxo.
Ñëw jàppale leen.
Ba ñu tegee loxo aussi, ndox ñu benn somme, mais nekkul loo xam ne ñu ko may aussi, mais lu ñu àll ba nu liggéey ba nu liggéey pare dañ leen ko delloowaat.
Ngeen di ko fay. D'accord.
Donc SMS Graph, waaw, SMS Graph sunu fruit la, loo xam ne ñun si boppam ñoo ko liggéey.
Dañ leen jàppale loolu.
Ba nu commencé ba léegi
Comme mën nañu SM Graph nu mu am matériel yi mu amee yëpp, yow ak sa partenaire bi yéen a ko liggéeyal seen bopp kon.
mën na ni léegi presque lépp ñoo ko liggéeyal suñu bopp.
Yéen a ko liggéeyal seen bopp.
Waaw, ndax amul benn loo xam ne nit may nañu ko si.
Ndax
Ku nu jox sax bu nu paree fay nan la, ak ku mu mën a doon.
Fay nga leen.
Ba mu paree fay nan la ko ba mu jeex tàkk.
D'accord. Waaw, ñuy nuyu de passage rek suñu sponsor yooyu ki ci mel ni Thiaw Evans nekk fee ci HLM, ñu koy jaajëfal bu baax si gunge bi ñuy gunge si émission bi. Léegi sëñ Ale, nga ni xam nga xam nañu étudiant nu mel si bourse. Étudiant yàkkamtiwul weer bi dee ba mu jël bourse am, yéen ngeen jël seen bourse au lieu ngeen dugalaat ko seen étude wala mu leen di jàppale seen jàng, yéen ngeen del denc ko pour am si lu ngeen di liggéey ëllëg. Léegi kon jàng bi yéen nu ngeen ko doon defee noonu?
Waaw, comme léegi li ma la wax rek, au début ba ñuy commencé noonu metti woon na lool nag, ndax pour nga cumuler liggéey ak jàng metti woon na lool.
Metti woon na. Day metti.
Waaw, ndax ñun ñu ngi commencé en 2017. Je me rappelle am na jour yoo xam ne dañ doon veiller, dañ doon veiller ba fajar, bu ñu xëyee suba ñu dem jàng ci, ndax amoon nañu partenariat ak les étudiants de ISM, di leen tiiral seen ay business plan, di leen tiiral aussi seen mémoire yi nga xam ne moom la ñuy soutenir.
Na ngeen di veiller ci liggéey bi. D'accord.
Dañ daan def ay 2 à 5 jours.
Dëgg.
Au début aussi amoon nañu tamit yeneen partenaires yoo xam ne ñu ngi doon liggéey ak moom, comme ay t-shirt yu ñu daan liggéey, ay Lacoste yu ñu daan liggéey.
Liggéey ak ñoom.
Daan nañ jógee fii dem Dakar jënd marchandise ñëw enchaîner liggéey.
Enchaîné di liggéey.
Surtout lu si ëpp weekend lay nekk, bu ñu yeewoo suba dañuy jàngi, man ak moom yëpp bu ñu yeewoo suba dañuy jàngi, te lépp luñ ci am bu ñu paree noonu lañ koy takkee dem fay ji ko bor, ndax instant boobu noonu benn lii rek lañ amoon muy se débarrasser des dettes.
Ngeen xëy su Déplacé wu det yi.
Se débarrasser des dettes.
Dëgg la.
Waaw, aussi Yàlla tamit suturaaloon ñu, suturaal ñu si côté boobu noonu, jàppale woon ñu aussi ba nga xam ne yooyu yëpp jénnoon nañ si, yëpp jénn nañ si ak jàmm.
Dëgg la. Yëpp génn ngeen si. Te teewul yéen a ngi jàng seen jàng normal, ngeen koy réussir normal, soutenir seen thèse et tout.
Waaw, lépp def nañ ko, ndax man je me rappelle ba ñuy def troisième année, après troisième année bi juste mën naan en 2018 si leen njëkk si leen ubbi place si mbedd mi, si leen ubbi place si mbedd mi, si leen ubbi place si mbedd mi.
2018 ngeen ibbi place ci mbedd mi. Avant ngeen nekk place bi, amoon ngeen beneen place wala?
Waaw, amoon nañu benn local bu ñu daan liggéeyee, mais local boobu noonu suñu kër la woon, suñu biir kër fa la machine yeeg yëpp nekk, fa lañ daan liggéeyee.
Beneen local. Seen biir kër foofu ngeen doon liggéey. Machine yëpp seen kër lañ nekkoon.
Ban demee ba benn instant ñu sentir besoin boo xam ne il faut nga génn pour nit ñi xam la, ndax ñi ngi gis ñuy defar, ñi ngi gis ñuy def lii, mais boo génnul nit ñi duñ la xam.
Waaw, dëgg la. Duñ la xam, foo nga génn.
Léegi génn boobu noonu moo ñu permettre woon ñu ubbi benn place si Pikine Fresh bi.
Ko ñu Big Man Fresh.
Waaw, ñu def fa presque mën naa ni def nañ fa presque 2 ans.
Ok. 2 ans.
Waaw, léegi après en janvier passé de 2018 à 2020.
De 2008 à de 2018 à 2020.
Waaw, léegi janvier passé, le 13 janvier passé lañ ubbi fii nii,
D'accord. 13 janvier. Donc bientôt un an bi nga ubbee fii.
bientôt un an lañ ubbee fii nii pour gën a jege si sunu population Pikine, gën a jege si aussi sunu bopp.
Dëgg la. Pikine. Kon lépp Pikine la, comme que yaa ngi ni Pikine nga juddoo, màggee Pikine, ñëw investi tamit si biir Pikine di fi liggéeyee.
Lépp tout c'est la Pikine. Waaw, ñu dañuy am fierté wu Pikine, fierté wu Pikine.
Am ngeen fierté nekk si Pikine. Macha Allah, am na solo trop. Mais mën nañu xam, yaa ngi wax affaire flocage ak sérigraphie, si la ñuy si ngay yëngu nii. Mais balaa ñu siy xuus rek, naa bàyyi ñu jàllal benn page publicitaire, nuyu suñu sponsor yi balaa ñuy yeggale waxtaan bi. De retour sur la Events TV, la télévision des grands événements. Duñ def rek lu dul jaajëfal bu baax suñu sponsor yooyu di Thiaw Events ak kii di Thiaw Immobilier. Bu ko defee rek ñu dellusiwaat si waxtaan bi, di ci ànd ak kii di Ale Fall, nekk gérant entreprise bi di SMS Graph, nekk fii si Pikine Angle Tall. Bu ko defee rek sëñ Ale, comme lu ñu waxoon léegi rek, ni yaa ngi yëngu si wàllum flocage ak sérigraphie, mën nañu xam la mooy seen différence ñoom ñaar?
Waaw, sérigraphie moom buñ koy wax c'est large. Yaakaar naa ni li si ëpp mën na ni sérigraphie liggéey bu manuel la, liggéey bi presque tout est manuel.
C'est large. Manuel la.
Ndax boo xoolee sérigraphie bi moom moo ñuy permettre ñuy defar dara yi, moom moo ñuy permettre ñuy defar yenn banderole yi aussi.
D'accord. Banderole yi.
Waaw, moom moo ñuy permettre aussi ñuy defar, ñuy bind yenn maillot yi, yenn t-shirt yi tamit, t-shirt yi ngay gis aussi si ëpp muy t-shirt politiciens yi, t-shirt meeting yi, genre yooyu noonu nga xam ne da ngay gis photo mu nekk ay plus de 1000 t-shirt. Li si ëpp yooyu noonu sérigraphie lañ koy defaree.
Sérigraphie lañ koy defee.
Léegi sérigraphie moom, buñ koy lii rek mooy en résumé mën na ni moom mooy lii bi nga xam dañ koy def ak peinture.
Ak peinture lañ koy defee sérigraphie.
Mais Peinture bi rek, mais dafa am peinture boo xam peinture sérigraphie la.
Peinture sérigraphie la.
Peinture boobu noonu tey jii nii, loolu mooy lii bi nga xam ne pour sérigraphie la.
D'accord.
Waaw, bu fekkee wàllum flocage bi la tamit, flocage benn matière la.
Benn matière.
Matière la boo xam ni rouleau lay nekk. Moom la ñuy utiliser.
Moom ngeen utiliser.
Moom la ñuy utiliser ak machine yi nga xam ne moom laa doon expliquer sànq ni wut nañ ko. Machine yooyu noonu ñoom ñooy dagg flocage bi.
Ñoo koy dagg.
Waaw, nga utiliser beneen machine boo xam ne moom moo lay permettre nga pressé ko si yére bi. Wala nga pressé ko, ndax boo xoolee li ma sol nii nii tey jii nii, flocage la.
Flocage la bi nga sol.
Noir dong la woon. Machine bi moom moo siy bind SMS Graph bii nii.
D'accord.
Moom moo ñuy permettre ñu après ñun suñu manuellement ñu dindi ko, def ko si machine bi, mu mën ko pressé si aussi si t-shirt bi.
Machine bee koy bind, yéen da ngeen dindi rek après collé ko ci t-shirt bi.
Waaw, ñu da ngay programme rek jox machine bi lépp loo ko bëgg, loo ko jox.
Machine bi daal mooy liggéey liggéey bi.
Loo ko jox ni ko bindal ma ko, mu bindal.
Mu bindal la lool.
Lépp loo ko jox mu ko bindal, dala koy Waaw, machine bi daal lépp mooma.
Lépp si machine bi la kon. Mooy def lépp.
Waaw.
Waaw, macha Allah. Mais sa clientèle yow, yan la ñuy gën a soxla? Flocage bi la ñuy gën a commandé wala sérigraphie bi?
Waaw.
Ba moo ci gën a dëgër?
Mën naa ne ñi ñaar yëpp gars yi ñu ngi koy lii, ndax li si ëpp boo xoolee, flocage bi dafa am période dam. Sérigraphie aussi dafa am période.
Dafa am période.
Ndax bu fekkee ñun ak sunu population aussi da siy joué waale. Ndax li si ëpp bu ñu xoolee, bu dee événement yi la, dana am fii nii sunu taalibe yi. Mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii nii, taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si Pikine. Ndax gis nga événement bu jotee, Tabaski, Korité, da nga leen di à chaque fois ñoom ñëpp ñu nduróole
Ñoom ñëpp ñu nduróo moyo lendemain événement.
Waaw, ñoom seen période sérigraphie la.
Sérigraphie la ñuy defee.
Ñeneen ñoo xam ne tamit ñoom flocage bi la ñuy préféré. Léegi par période la rek.
Par période la.
Bu dee nawetaan bi tamit noonu nga siy demee, bu dee élection aussi noonu nga siy demee.
Nit ki daal moo ñëw ne la flocage laa bëgg wala sérigraphie laa bëgg, nga liggéeyal ko loolu.
Aussi day dépendre aussi si li nga xam ni moom nga soxla, moyen bi ak li nga yor aussi.
Ak li nga yor.
Waaw, ndax am na
Ba moo ciy gën a cher ñoom ñaar?
Flocage moom moo gën a cher moom.
Flocage moo gën a cher sérigraphie.
Moo gën a cher sérigraphie.
D'accord, mais gis nañu nag nit ki moom liggéey boo mënti nekk daa si jàngoonte ay jafe-jafe. Kon yéen bii SM Graph, lan ban jafe-jafe ngeen fi mën dund?
Waaw, jafe-jafe yiñ si dund, yaakaar naa sànq am na ñu ma la wax ni la si au début amoon nañ ay jafe-jafe lool si wàllum koppar.
Ci wàllu koppar ngeen am.
Surtout ndax mënoo nekk jeune, nga bëgg jënd ay machines yoo xam ni ça coûte des millions.
Dëgg la, amoo liggéey.
nga bëgg am Te amoo dara.
Day metti.
Ndax au début 0 franc, bourse rek lañ amoon.
Day metti.
Waaw, léegi yow tey jii nii nga dem ba bëgg jënd ay machine, problème xaalis nekkoon na Nekkoon na li gën a metti si suñu côté.
Day taxaw.
Mais li naan nit loo bëggee dara rek, Yàlla dala siy jàppale.
Da ngay am patience tamit.
Waaw, Yàlla aussi jàppale nañu si côté boobu noonu bu baax a baax a baax, ndax boobu ba léegi lu lépp loo xam ne sumb nañ ko rek, muy jëm si wàllum machine, muy jëm si wàllum liggéey, muy jëm si wàllum besoin boo xam ne si SMS Graph soxla na ko rek, Yàlla aussi jàppale nañu si bu baax.
Ñu leen si jàppale bu baax.
Bu baax a baax.
D'accord, mais gis nañu waa SMS Graph ñu ngi nekk en partenariat avec la zone 6 si nawetaan yi ñu nekk nii. Pourquoi nga choisir SM kii di parrainer, nekk partenaire u zone 6 bi?
Waaw, SMS Graph dafa nekk en partenariat avec la zone 6 de Saint-Louis. Zone 6, bu ñu xoolee zone 6 Pikine la. Comme ni ma la wax sànq la, ñun lépp Pikine la.
Lépp Pikine daal nga
Lépp lu ñuy def Pikine la ñuy commencé.
Ah, Pikine ngeen di commencé.
La ñuy commencé, ndax am nañu mbébétu dem ba laal yeneen zone, ba laal Ndar. Ndax ñun sunu vision nekkul Pikine.
Nekkul Pikine.
Même bu fekkee Pikine la ñuy commencé, sunu vision nekkul Pikine. Ndax ñaan nañu Yàlla tey jii nii ñu dem ba SMS Graph nekk entreprise boo xam ne dañ koy dégg au niveau national.
Dëgg la.
Même au niveau international.
Mën nañ ko dégg.
Ndax loo xam, waaw, ndax ñëpp tey jii nii entreprise yi ngay dégg fii yëpp foofu lañ commencé.
Dëgg la.
Kenn ñëwul rek ngande.
Déedéet.
Kenn ñëwul ak màgg, da ngay commencé sa weewu tànk, jëm kaw.
Dem nànk nànk.
Te yaakaar naa ni ñun ñu ngi def lépp, ñu ngi si yoon boobu tamit, ñu ngi liggéey, ñu ngi koy teg si sérieux aussi.
Yéen a ngi teg si
pour Yàlla jàppale ñu si côté boobu noonu.
Incha Allah.
Zone 6 lañ choisir pour nekk en partenariat ak moom. Un, zone 6 Pikine la nekk.
Pikine la nekk.
Ñun suñu équipe yëpp si lañ nekk. Man mii sama équipe Pikine zone 6 la Pa Moussa mi nga xam ni sama partenaire la.
Sa équipe zone 6 la nekk. Sa partenaire la.
Zone équipe am Pikine la nekk.
Pikine la nekk.
En plus moom mu nekk représentant ASC am si biir zone.
Pape Moussa.
Waaw, moom dafa nekk en même temps, dafa nekkaale zone.
Dafa nekk ci zone bi.
Dafa nekkaale zone.
D'accord.
Léegi moom moo partenariat boobu, mën naa ne lépp moom la.
Moo ko liggéey.
Discuter loolu, moo ko lijjanti, moo ko liggéey foofu noonu.
Ba mu sotti.
Ba mu sotti. Ndax moom moo yor wàllum boobu noonu si wàllum zone bi.
Moo yore wàllum boobu. Mais gis nañu comme que yéen a ngi Pikine, Pikine presque ñëpp xam nañu seen liggéey fii ci biir Pikine. Pourquoi pas ngeen dem kon choisir beneen zone pour ñu gën leen xam foofu?
Waaw, dañu jàpp ni tey jii nii bu ñu demee, même bu fekkee waa Pikine xam nañu, bu ñuy def suñuy baax baax wala bu ñu demee ba am li nga xam ne ñu ngi koy jël, dañ koy commencé Pikine.
Pikine ngeen di commencé.
Pikine lañ koy commencé. Suñu commencé Pikine la, bu waa Pikine amee seen wàll ba pare, léegi nag ñeneen ñi.
Kon daal yow looy séddale daal, waa Pikine ngeen njëkk séddoo ba pare.
Waaw, balaa ñuy jox kenn moom dañuy jox suñu bopp ba pare.
Seen bopp ngeen njëkk jox. Macha Allah, am na solo trop.
Mais ñeneen ñi tamit nañ xaar seen wàll. Ndax ñëpp xaj nañ si.
Daa ngeen Envisager ngeen pour dugal si yeneen ñi.
Bu neexee Yàlla, ñëpp dinañ ñëw.
Incha Allah.
Ñëpp dinañ si mos, incha Allah.
Incha Allah. Mais gis nañu liggéey bi tamit du yow kese yaa koy def, du Pape Moussa kese moo koy def. Am na yeneen jeunes yu nekk derrière vous xam ne ñoo jàpp si liggéey bi. La ngeen def pour gérer seen personnel?
Waaw, di aussi nuyuwaale de passage jeunes yooyu noonu. Di nuyuwaale aussi benn grand bi nga xam ne moom mooy Ousseynou Ngom.
Ousseynou Ngom.
Tey jii mun naa ni romb na aussi moom frère. Dem na ba nekk ki nga xam ne dafa bokk suñu dareet.
Dëgg la.
Ndax depuis ba nu commencé di liggéey ba léegi, depuis 2018 moo nekkal suñu place.
Moo fi nekk.
Moo fi nekk boobu ba léegi. Place bi sax ñun dañ si détaché wu.
Da ngeen détaché wu.
Moom place bi.
Dëgg la.
Moom place bi, ndax boo ñëwee, bu ñu fekkee, bu ñu ñëwee si biir place bi nii tey jii, lépp loo xam ni dañ koy lii, dañ koy wax lu fi am. Lan moo fiy liggéey, ndax ñun parfois dañuy génn dem.
Da ngeen di génn.
Dañuy génn dem nekk si.
Ak vu que tamit seen machine yi ngeen di nekkul fii, seen kër la machine yi nekk.
Waaw.
Kon bi yéen a ngeen dem liggéey yooyu, moom mooy gérer place bi.
Moom mooy gérer, moom mooy borom SMS si boppam.
Mooy borom.
Moom SMS di ko félicité, di ko nuyuwaale, di ko félicité waale aussi. Ndax bu dul woon moom aussi lu bëri dina ñaaw.
Dëgg la.
Waaw, ndax def na lu bëri si SMS aussi.
Kon daal SMS daal moom da ngeen ko yaatal.
Waaw, dañ ko yaatal, Dañ ko yaatal lool.
ci biir.
Tey jii nii léegi-léegi yaa ngi wax par rapport ak suñu jeunes yi. Am nañu ay jeunes yoo xam ne ñoom ñoo ñuy jàppale suñu wàllum liggéey. Am naa si rakk, Pa Moussa am na si rakk. Am nañ si aussi ñoo xam ne tey jii nii dañu bëgg rek.
Bëgg liggéey bi.
Bëgg liggéey bi. Ba pare à tout faire pour ñun aussi.
D'accord.
Du suñu dara, du suñu personnel, du suñu dara, mais ñun saa yu ñu paree pour liggéey, ñoom dañuy ñëw taxaw pour liggéey. Gis nga leen léegi léegi tey jii liggéey bi ñuy war a liggéey yëpp, dañ leen teg si code donc jox leen, ñoom dem nañu place ba pour liggéey.
Ñoom ñooy liggéey yi.
Te bu ñu ñëwee doo si gis benn défaillance boo xam ne am na si.
Kon yéen da nga leen di superviser rek maanaam.
Dañ leen di superviser.
Ñoom ñooy gérer liggéey bi.
Ñu ngi leen di jàngalaale en même temps, ñu ngi leen di former waale si liggéey boobu.
Gën a leen former.
Ñu ngi leen di former waale wàllum aussi wàllum liggéey boobu noonu.
D'accord.
Wàllum rémunération aussi nekkul loo xam ne sonal na leen si ñun. Ndax Xaalis teewu leen fi, ndax ñoom mën naa nee naa la suñuy rakk lañ.
Xaalis teewu leen fi. Seen ay rakk lañ.
Suñuy rakk lañ. Tey jii nii ñoom bu ñu amee problème, ñoom dañuy am problème. Ñun bu ñu nekkee si jàmm rek, ñoom tamit si dañuy nekk si jàmm.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñun duñ leen seetaan aussi, duñ leen seetaan si dara.
Ñoom lu ñu gore doon duñ leen gën a gore. Lépp lu leen war si ñoom rek da ngeen koy def. Kon di leen jàppale.
Lépp lu ñu war ñu koy def aussi.
Dëgg la, am na solo trop.
Bu leen waree jàppale tamit dañ leen, ñu ngi leen di jàppale.
Yéen a ngi leen di jàppale.
Bu baax la.
Est-ce que am na si ñoo xam dañuy jàng ñoom tamit, loo xam ne fu heure liggéey bi jotee daan leen bàyyi accompagner leen seen jàng pour ñu gën a suivre seen jàng bañ mën leen cumuler les deux comme yéen ni ngeen def ba toll fii?
Waaw, ñun moo nekk nañu ñoo xam ne dañu privilégié jàng.
Jàng ngeen privilégié.
Ndax ñun ñii tey jii mën na ni suñu jàng moon may lii nii. Ñoom tamit duñ leen seetaan seen jàng.
Dëgg la.
Duñ leen seetaan seen jàng.
Dëgg la, ndax am na ñoo xam ne loolu la ñuy def, dañuy yëg ay xale di leen utiliser ba xale yi bàyyi seen jàng tamit, te yéen yënguwul leen ci loolu.
Waaw, ñun exploité wuñu benn xale.
Exploité wu leen benn xale.
Képp koo xam ne yaa ngi si biir SMS bii nii, da nga fi bokk.
Da nga bokk ci biir.
Waaw, ndax suñu biir rek lañ nekk ba léegi.
Ñëpp si biir la.
Waaw.
Si biir gaal gi la daal.
Lépp si biir gaal gi rek, donc ñun duñu gis lu bon ñu koy jëf, di koy def si biir gaal gi tamit.
D'accord, mais gis nañ tamit ñu ngi waaj élection locale yi nekk janvier 2023 2022. Gars yi ñëpp politiciens yi dañuy soxla ay t-shirt, ay Lacoste yëpp ak ay banderole. Est-ce que gars yi ñu ngi commencé def seen ay commande et tout?
Waaw, yaakaar naa domaine côté boobu moom nekk na loo xam ne ñun ñi nekk si métier bii nii, nekk Saint-Louis, war nañ si jóg, ndax sunu politiciens yi nga xam dañ nekk fii nii, mën nañ ni considéré ñu carrément sunu métier bi.
Considéré wu ñu liggéey.
Considéré ñu carrément sunu métier bi.
Lu tax loolu?
Ndax li si ëpp ñoom seen ay liggéey, buñ koy defar yi Dakar lañ koy defar jee.
Dakar lañ koy def liggéey.
Ay desit lañ ñuy jox. Kon buñ defaree ba affaire des 2 jours, ñu manqué quelque si lañuy ñëw, li si ëpp si ñoom.
Bu ñu manqué la ñuy ñëw.
Su manqué noonu la ñuy def.
Te ñun am nañu prix yoo xam ne c'est concurrentiel avec Dakar. Du si moom mën ñu wax da leen gën a si Dakar leen gën a seerle, mën ñu wax Dakar moo leen gën a seetle, mën ñu wax Dakar leen daag.
Même liggéey bi la.
Du si liggéey, du si dara. Ñun au contraire sax, parfois ñoom dañuy jëlee dara indi ko Dakar, ñu gis ay défaut.
Ngeen gis ay défaut.
Ñu gis ay défaut.
Kon loolu su amee, est-ce que seen marketing ni mu war a jàlle tamit mi ngi koy jàll pour politiciens yi nekk Ndar xam seen liggéey bu baax a baax?
Ñun yaakaar naa ni boor boobu ñun ñu ngi siy def li nga mën.
Ñoo ngi def li ngeen mën.
Ñu ngi def descente si ñenn ñi nga xam ne xam nañ leen, wala am na ñoo xam ne xam nañ leen aussi. Ñu ngi jéem a di wax ak ñoom pour li nga xam ni marché la nekk si biir, ñu defaree ko au niveau de notre région.
Dëgg la.
Xam du génn suñu dëkk.
Du génn dëkk bi.
Waaw, ñun moom ñu ngi dox jéego yooyu noonu, mais xam nga aussi sénégalais. Xam nga aussi nit, surtout sénégalais, dafa nekk koo xam ne bëggul fu
Dëgg la. Doo bëggul doomam lu bëri loolu ñuy wax.
Li si ëpp bëri na si lak.
Bëri na si ñuy def loolu.
Mais ñu ngi jox ay jógo tamit.
Est-ce que comme que gars yi, xam ngeen instant bi ñu ngi soxla métier bi, soxla nañ ko bu baax. Est-ce que yéen a ngi sol kon seen daal dem si ñoom avant ñoom, nga bañ leen xaar daal, clients yi ngeen bañ leen xaar, ngeen sol seen daal dem ak ñoom, toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom si liggéey bi ngeen def, ñu xam ne li ñuy wuti Dakar am na fii si biir Ndar?
Waaw, loolu ñu ngi koy def, loolu commencé nañ ko.
Commencé ngeen ko def.
Commencé nañ ko te dina si gën dox yaa yeneen.
Yéen a ngi si gis ay résultats tamit.
Waaw, ñu ngi si gis, ndax boo xoolee léegi mën naa ni am na yenn yoo xam ne ñi tamit dematuñ, ñu ngi ñëw.
Ñu ngi ñëw.
Waaw, mais am na yu bëri nag yoo xam ne day dem, surtout yu mag yi.
Ah, mais lu wàññi boo gisee si benn lay commencé, moo tax da ngeen di jël seen temps rek. Mën naa ne bu ngeen toogee def ñoom benn par benn, du yàggee ñoom ñëpp daa ngeen dem ba gagné marché bi yooyu yëpp, ndax gis nañ liggéey bu rafet bi ngeen di def fii si biir Ndar. Te kon soxlawutul ñuy dem ba Dakar, demee Dakar commandé passe beeg yooyu yëpp, fu ñëwee fii mën nañ loolu, frais yooyu yëpp daf leen di teggeeku.
Si même prix aussi.
Même prix lay nekk, yéen ak waa Dakar.
Dakar.
Même liggéey.
Même wala bu ko Wala bu ko gën sax.
Qualité ngeen di def. Bu ko gën.
Waaw.
Macha Allah, am na solo trop. Mais tamit gis nañu peut-être am ay jeunes yoo xam ne am nañ seen diplôme, bëgg liggéey te amuñu lu ñu liggéey, wala ñu toog naan damay xaar état, mu état mënul gérer ñëpp. Nit toog ni damay xaar état, sama diplôme laa am. Lan ngeen di conseiller nit ñooñu?
Bon, xam nga lak côté boobu moom c'est un peu plus complexe.
C'est un peu complexe.
Ndax ku nekk tey jii nii ak sa vision. Ndax man en tant que jeune dama yàgg gëm ni man nekkul ni état moom laay xaar pour liggéey.
Xaaru état.
Nekk non, xaaruma état. Xaaruma aussi samay diplôme, même bu fekkee ni tey jii bu doon sama sago tamit, li ma jàng boobu ba léegi fayeeku.
Nga fayeeku ci.
Fayeeku si. Mais xaaruma leen tamit. Ndax maa ngi def entrepreneuriat. Maa ngi def aussi sama yeneen business. Maa ngi déposé aussi si entreprise yi.
Yaa ngi déposé.
Maa ngi déposé aussi si entreprise yi, di xaar ba xam dinaa am dara. Su ma amee tamit ma cumuler ko ni ma daan Fekkee amoo aussi ma jàpp sama liggéey, ndax maa ngi siy gis sama bopp bu baax.
cumuler sa liggéey, bu amul tamit nga jàpp sa liggéey. Yaa ngi siy gis sa bopp bu baax. Kon lépp daal danga koy bàyyi si loxo
Di lancer aussi benn appel à tous les jeunes. Di leen du diplôme dong moom mooy tax nga tekki.
Dëgg la.
Du bureau aussi mooy tax ñëpp kenn tekki. Donc nanu exploiter yi nga xam ne mooy suñuy ay opportunités yi nga xam ne am nañ ko.
Dëgg la.
Tey jii nii ki nga képp koo xam ne mën nga dugg si entrepreneuriat ak si côté bu mu doon, bu fekkee mën nga ko, même bu fekkee moyen parfois moom mooy nekk manque bi, mais wàññi boo gis aussi si benn lay commencé.
Benn lay commencé.
Avec le peu bi nga xam ne yow mii am nga ko, nga commencé si li nga xam ne mooy sa entrepreneuriat bu ndaw, bu dee mën nga ko.
Mën nga ko.
Le temps que ngay continuer sa jàng wala nga la, ndax boo xoolee loolu temps yi mën naa ni sax léegi jeunes yi commencé nañu comprendre.
Ñu ngi jug si loolu.
Ndax tey jii boo xoolee li si nga xam ne moo jëm si wàllum étudiants yi. Étudiants yi léegi képp koo gis mu ngi jaay.
Mi ngi wut lu muy def.
Ñëpp a ngi jaay. Surtout jigéen ñi, ñëpp a ngi jaay.
Ñëpp a ngi jaay. Kenn bëggatul toog benn place.
Kenn toogatul, ñëpp a ngi jaay. Donc yaakaar naa foofu rek lay affaire yi di commencé.
Dëgg la.
Pour ñu mën a dem fi nga xam ne moo leen bëgg ba Yàlla di indi leneen. Ba Yàlla di indi leneen.
Mais ñàkkul tamit am na ay jeunes yu ñu toog dañuy seetaan à travers la Events TV, bëgg yëngu tamit si liggéey bi nga nekk di wàllum sérigraphie ak flocage. Lan ban conseil nga mën jox jeunes yooyu?
Waaw, man conseil bi mu leen di jox mooy képp koo xam ne bëgg nga yëngu si liggéey bi moom, il faut nga avant tout nga formé wu.
Nga formé wu d'abord.
Ndax nekkul métier boo xam ne métier bu yomb la. Bu kenn jàppee métier bu yomb la.
Yombul.
Balaa ngay jënd say matériel wala ngay def leneen ak leneen, na nga formé wu ba mu leer ni la mën nga li ngay def ba pare, nga soogay ni, ndax nekk na métier boo xam ne métier nit ñi la.
Métier nit ñi la.
Ku amul nit ñi doo liggéey.
Foog nga miin nit ñi, nekk ci biir nit ñi, am nit ñi soogee mën liggéey.
Foog nga Donc loolu moom moo lay liggéeyloo.
D'accord.
Ndax dafa nekk métier boo xam ne public moom dongul nga mën liggéeyal. Ndax mënoo di xëy di liggéey ay benn, ay ñaar, ay ñett.
Dëgg la.
Parfois foog ngay am ay marché, foog ngay am leneen ak leneen.
Déedéet, mënul marché yooyu gagné. Dëgg la.
Loolu moo tax.
Macha
Léegi ñun tamit aussi, yaakaar naa am na booy yu bëri yoo xam ne fii nii Lu si ëpp bu liggéey amee dañuy ñëw, ñu leen di jàppale, di ñu jàppale, ñu leen di liiwaale, di leen
Ngeen di formé waale. Kon da ngeen defaale formation.
En même temps ñu ngi jàppale waale ay booy.
Macha Allah, am na solo trop li nga wax, leer na nañu, macha Allah. Gis nañu baax li nga fi wax lépp. Di wax nag lu neex du doy te waxtu baa ngi ñuy xoj. Bu ko defee rek ñu bàyyi la kàddu gi nga tàggatoo ak suñuy chers téléspectateurs de la Events TV, te nga waxaala ñu rek benn kàddu boo mën a dénk waa Events TV ñu leen seet si tey.
Waaw, di nuyuwaat ñëpp. Di gërëm waa Events TV ci invitation bi nga xam ne invité nañ ñu ko tey jii nii, ndax lii nii yaakaar naa dinañu permettre tey jii nii ñu gën a xam suñu bopp.
Dëgg la.
Gën a am ouverture. Ak leneen ak yeneen. Di gërëm aussi la population pikinoise bi nga xam ni tey jii nii jox nañu confiance boobu noonu.
Dëgg la.
Ndax tey jii nii buñ demee ba am fitu di projeté aussi yenn yi, c'est grâce à ñoom. Ndax ñoom ñooy ñëw, ñu leen di liggéeyal, ñuy kontaan di wax ñeneen, di indil ñeneen. Ba tey jii mën naa ni suñuy produit mu ngi dem partout au Sénégal. Même am na yoo xam ne sax yóbbu na di jénn na Sénégal, ndax am na ay yoo xam fii lañ koy defaree, tekk si kii ñu dem.
Ci GP ñu
ci GP ñu dem. Donc yaakaar naa ni loolu bu nu amul woon jàppale, duñ ko am.
du ngeen ko
Di aussi di gërëm waa Events, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Di leen wax ni liggéey bi rafet na te Yàlla na jëm kanam aussi.
Amiin.
Ndax di xool yi jeune entrepreneur yi wala jeunes yi nga xam ne bëgg nañu nekk leneen ëllëg, bëgg nañ seen tur nekk dara si dëkk bi, nga leen jénnee, di leen ficeler, di leen wane. Yaakaar naa ni tey jii nii loolu kenn amul fay boobu noonu tamit. Di gërëm képp ki nga xam ni daal yaa ngi suivre émission bi. Di gërëm aussi waa SMS Graph, di leen wax ñun de kontaan nañ si ñoom. Ñun ñi nga xam ne ñoo créé boobu ba léegi, ah, kontaan nañ suñu bopp de.
Kontaan ngeen.
Kontaan nañ si suñu bopp tamit.
Macha Allah.
Di waxaale aussi merci à mon frère Pa Moussa Gueye.
Pa Moussa.
Ndax tey jii bu doon sama sago, man ak moom ñooy toog fii def émission bi.
Dëgg la.
Ndax ñoo commencé ndoo, ñooy xuusandoo, te boobu ba léegi nii si ñun ak moom, man ak moom ñooy demandoo, masuñu réeroo.
Dëgg la.
Te bokkuñu ndey ak baay. Bokkuñu benn at lañ bokk classe.
Benn at ngeen bokk
Ñaari at, benn at, 2 at lañ bokk classe. 2 at lañ bokk classe. Te boobu ba léegi nii, te cinquième la woon ak quatrième lycée lañ bokk classe. Boobu ba léegi nii.
Boobu ba léegi yéen a ngi ànd. Yal na Yàlla dàq seytaane.
Masul ñaawoo. Donc dama koy remercier aussi lu bari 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 bari. Waaw.
Macha Allah, am na solo trop, am na solo trop. Voilà, chers téléspectateurs de la Events TV, lii lañ leen indi loon seen émission Sama liggéey sama fierté. Di am yaakaar ni jëlee ngeen si njàngat bu baax a baax. Duñ def rek lu dul remercier bu baax suñu invité pour sa disponibilité, di xam ne yombal nañu liggéey bu baax a baax. Di remercier tamit suñu équipe technique nga xam ni liggéey bi yëpp ñoom la, ñoo nekk ni di feeña, mais liggéey bi yëpp si ñoom la. Mais comme ni ngeen ko xamee rek, fecc liir bu neexee ndey jaatee ca mbagg ja. Duñu def lu dul jaajëfal bu baax suñu sponsor, di si commencé kii di Thiaw Events, nekk benn agence de planification d'événement fii ci HLM, di yëngu lépp lu wàllum organisation d'événement, ma mu xam mariage la, mu xam ngénte la, wala képp lépp bépp événement boobu ku la ko organiser rek, gaawal contacter waa Thiaw Events si numéro yi ma lay waaye jox di 33 876 65 29, wala nga woo leen si numéro bi di 77 620 32 37. Waa Thiaw Events nag yemuñu si organisation événement rek, parce que dañuy def location matériel événementiel, li si mel ni tapis rouge, ay chaise ba ci ay projecteur. Boo ko soxlaa rek, gaawal seeti waa Thiaw Events. Su ma si jógee rek, duma def lu dul daagu nànk dem seeti Thiaw Immobilier, nekk benn agence immobilière fii ci Saint-Louis. Nga soxla kër, nga soxla location lii di maison, appartement, studio, ba ci sax chambre ñu meublé ko ou non, gaawal contacter waa Thiaw Immobilier si numéro yi ma lay waaj a jox di 78 137 81 36, 78 137 81 36, wala nga daagu nànk rek ba sa HLM seeti leen, ñu ngi nekk à côté du CEM Guillabert. Bu ko defee rek, ñu ngi jaajëfal bu baax suñu waa kër. Maa ngi leen jaajëfal bu baax, sama grande sœur Aïda Sène sa Mauritanie, maa ngi lay jaajëfal, sama grande sœur Koumba Sel, ñoom Daara Bokum, ñoom Ndiaye Diop, bàyyiwuma kenn. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal bu baax tamit Ndeye Farma mi nekk ci direction ba, kenn du moom. Di jaajëfal bu baax suñu directeur kii di Thiaw la maire, nga xam ne lépp liggéey bi yëpp moom la. Duñ defee lu dul di ko jaajëfal bu baax, di ko remercier, te xam bu ñu amee fit Taxaw fi tee micro, Yàlla ak moom la. Ñu def rek lu dul comme li ngeen ko xamee rek, lu neex lu doy. Dañuy teg foofu suñu baaraam jusqu'à la semaine prochaine avec un autre numéro de votre émission Sama liggéey sama fierté sur la Events TV, la télévision des grands événements.